Asalaamaaleykum mbokk yi safo Zone 7 TV, dalee nag jàmm ci seen jotaayu tënk xibaar fii ci Zone 7 TV. Dañuy àddu jëmee ci lool amoon démb di manifestation bi ñu interdit waa Yewwi Askan Wi. Ñoom daal di mujjee amal benn ndaje boo xamante ni dañ cee janook taskatu xibaar yi. Ñoom leaderu waa Yewwi Askan Wi daal di xam ni nangu nañu interdiction boobilee, waaye nag loolu taxul ñu daal di arrêté xeex bi, ndax sax Ousmane Sonko di leaderu Pastef moom daal dina wax ni dinañu amal benn concert de casserole boo xamante ni dañ koy dàbbaliwaat ginnaaw bi ñu njëkkoon a amal. Ousmane Sonko di wax ni tey bu 20h jotee nañu amal benn concert de casserole ci diiru 30 simili. Moom Ousmane Sonko di wax ba tey daal di ni nangu nañ seen liste suppléant daal di bokk ci jongante palum jàmbur yi ñu dëgmal 31 ci weeru sulet. Bu boobaa nag Macky Sall dina xam ni lépp dëgg la, ndax seen liste suppléant boobu noonu dinañ def kem seen kéemtalaay kàttan ngir mu duma ñoom seen liste titulaire bi. Mu war a doon gàcce gu mag ci président Macky Sall. Dañuy jógee ci loolu daal di àddu jëm ci waajtaayu li nga xam ni moom moo di tabaski bi. Démbu commission bi ñu dénk wàllu saytu weer wi di daal di nañu séntu fu nekk ci Sénégal, mais gisuñu weer wi. Loolu tax ba ñu ne daal tabaski bi dinañ ko amal ci dimanche bi du ñëw bu delsee nara yamoo ko 10 juillet bi ñu dëgmal. Ci weneen wàllu wa nag, ñi aju ci waa Màkka ñoom daal di xamle ne weer wi daal di nañ koy gis. Loolu tax ñu war a amal seen tabaski samedi bi ñu dëgmal, ndax kat ajuma moom mooy doon taxawaayu Arafat, te taxawaayu Arafat ba ca suba ga moom moo war a doon tabaski. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy àddu jëm ci meneenu mbir. Moustapha Niass daal di jiite pencum ndawu réew mi lu toll ci 10 at, mu daal di war a dakkal loolu. Tey jii mu war a janoo ko jàmbur ya ca pencum njiitu réew ma, daal di tàggatoo ak ñoom. Moustapha Niass nag dina daqal liggéey boobee noonu ci administrative, ci administration sénégalaise. Bu ko defee mu daal di mën a noppalu, waaye nag moom di ñu xamal ba léegi nii du daal di génne loxoom mukk ci ni Sénégal di doxee. Moom Moustapha Niass, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Bu ñu jógee ci moom Moustapha Niass, dañuy àddu jëm ci drame bi amoon ci nooru Maroc, foofee ca Melilla ak Ceuta. Ay ndaw africain yu bari daal di ñàkk seen bakkan. Ba fii nu toll amul menn réew bu dul Gambie bu nangu rek daal di jël responsabilité am wax ni seeni ay ñooñ daal di nañu ñàkk seen bakkan wala sax ñu daal di am ay gaañu gaañu foofee ca drame boobee am ca nord bu Maroc. Loolu nag lu ko jiitu, Boubacar Seye moom njiitu Horizon Sans Frontières wax na ni ci lu leer am na ay nit ñoo xamante ni ay sénégalais la ñàkk seen bakkan ci boobi la jëyee. Dañuy jóge foofu daal di àddu ci leneen mu soxal wàllum njàng. Principal bu CM bu Bambilor moom di ñëw doon na wax ci waajtaayu examen yi, di ñaax élèves yi ñu daal di ñëw ci jour examen yi ak lépp loo xamante ni ay digle la, waaye nag ñu daal di bàyyi lépp loo xam ne dañ leen koy tere, ndax loolu mën na leen a jural ay gàllankoor. Dañuy jeexalee ak wàllu tàggat yaram. Wàllu tàggat yaram dañ koy dooree ak équipe nationale féminine bu Sénégal. Ñoom ñuy waajal Coupe d'Afrique bi ñu dëgmal, foofee lay am ca Maroc le 2 juillet bii di ñëw. Équipe nationale bu Sénégal sax bokk poule ak waa Maroc, waa Ouganda ak waa Burkina Faso. Ñoom ñu war a amal seen jongante bu njëkk le 3 di yamook dimanche bi ñu dëgmal. Dañuy jeexale ak ñaancoo moom Sadio Mané. Démb ay peeñam daal di wër àdduna bi. Waa Bayern ñoom ñoo am ay peeñam yooyu, dañ ko fésal ci seen page. Peeñ yooyu noonu daal di wër àdduna bi, ku nekk jël ko di ko publier. Donte ni sax saison bi dooragul, waaye moom Sadio Mané daal dinay wone forme bu ama am solo. Ñu di ko ñaanal saison jàmm foofu la ca Bayern. Mbokk yi, lii moo fi teewoon ci tënk ci xibaar ci kàllaamay Kocc. Boubacar Konté nekkoon ci ajar gi, Amadou Diop nekkoon ci partie technique bi, Mambay Gueye coordonné xibaar yi ba mu agsi. Ñu di ko ñaanal bu baax te di leen jox dig daje beneen yoon ci Zone 7 TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.